Yaa Khady, il faut nga am temps xool Expo Dubaï 2020. Vraiment nga xool présentation France, bu RDC, bu Maroc, bu yeneen i réew. Tu vois exactement différence bi ci li doon réalité ak li doonul réalité. Man damay topp acte yi chaque jour parce que dañu am page Facebook boo xam ni dañuy dajale yépp Expo Dubaï 2020. Yaa Khady, xam nga réew mu sérieux nangu ni da nga ndóol ay am xemmemte fu dimbali saw askan. Vraiment nga am pétrole, am zircon, am phosphate, am béton, am yépp, doo dem di présenter projet bu TER. TER bii ma leen di interpeller naan leen suñu junniy milliards duñ ko def mukk ferraille. Non, vraiment du interpeller ñi ngay toogal projet bu BRT. Vraiment doo présenter mukk melokaanu Dakar ni mu mel. Donc mooy li may wax rek, teniruñu compte suñu fi bàyyi. Est-ce que xam nga président Macky Sall bi muy dem, li mu yóbbu ci mbooloo? Wax naa ko démb, Dubaï du fayeeku taxe. Dubaï li muy fayeeku mooy ay hôtelam lay jaay. Li mu yóbbaale ci mbooloo, boo dajalee seen dépense ñoom ñépp, laa wax ni taxawal na entreprise bu junniy ndaw di liggéey. Et bu ñu ñëwee, xam nga lu ñuy indi? On était à Dubaï. C'est dommage.
Abdoulaye Mbow.
Waaw, defe naa ni ñii li ñu wax te Pa Assane Adou si dafay permettre ñu wax ñu rek dañoo war a delloo si li nga xam moo di yaakaar. Yaakaar nag yemut si diggee, waaye si jëf. Jëf jooju nag moo di lépp li nga xam ne moo di dépense de priorité, ñu jublu si par rapport ak li nga xam ne mooy li jëm si budget wu Sénégal. Te loolu mi ngi tàmbalee nag si li nga xam ni mooy di développer ñaari secteur clé, muy agriculture ak li nga xam ne moo di pêche. Waaye itam jëfee ba nga xam ne secteur primaire ak secteur secondaire, defe naa ñooy gën a mën a porter li nga xam ne moo di koomu Sénégal. Dañu ne transformation du secteur tertiaire, Mansour. Waaye def naa ni boobu ba léegi gisaguñu jéego gu mat jéego boo tax ñu ne secteur tertiaire bi daanaka andi nañ li nga xam ne moo di transformation structurelle et par rapport à une approche systémique ba nga xam ne effectivement daañu mën a gis suñu bopp, ba nga xam ne ndaw ñi seen wàllu bopp yaakaar dina dellu si. Te ñun mu nekk mbir yoo xam ne dañ siy teg gët te ñëpp di ko ràññee, lamba daj lay doon, parce que APR bañ koy tabax dañoo ne APR yaakaar. Donc bokk nañu dellu si li nga xam ne moo di yaakaar gi.